Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak suñu gaynde local yi nga xam ne tey ji dal dinañuy am ndam ci match aller bi nga xamante ne doxoon na suñu diggante Guinée. Mu nekkoon match boo xamante ni waajaay wu am solo lañ ko doon amal, ndax Sénégal Guinée daf ko yàgg éliminé ci wàllum local yi. Tey ji nag li nga xamante ni mooy match aller bi, Sénégal moo ci am ndam 1 bal ci 0. Malay Diagne moo dal di dugal li nga xamante ne mooy benn bal boobule. Voilà, kon Sénégal gagné na match aller bi. Ñuy xaar li nga xamante ne mooy retour bi nga xam ne war nañu ko amalee fële ca Bamako. Kon Guinée ca Bamako, muy ca Mali, fële recevoir li nga xamante ne mooy match retour bi. Ñu njort ne Sénégal war na ci mën a génn. Voilà, tey ji moom gagné nañu te Guinée dafa yàgg éliminé Sénégal, nee nañu ñetti yoon yoo xamante ni yu passé yëpp ñoom ñoo ñuy éliminé, waaye tey moom de bii yoon moom du mën a baax. Voilà, bii Sénégal day dem tey dañoo am ndam comme ni leen ko waxee, 1 bal ci 0, di xaar li nga xamante ne mooy retour ba ca Mali. Li nga xamante ni nag moo ñeel suñu gaynde yi ba tey ci wàllum basket bi, ñoom tam tey ji dañoo dal di dégg nga am ndam seen digganteeg Tunisie. Mu nekkoon match bu métti nag. Voilà, basket la. Tunisie nag ñoo dal di woon jiitu ci ndorteel gi, jiitu Sénégal di ko dàq. Voilà, ba ci li nga xamante ni mooy dégg nga troisième quart-temps bi, muy xaaj bu mujj bi, ci lañ leen di soog a dab ba dal di leen jiitu, dóor leen 73 ci 63. Mu nekk nag dégg nga maam 10 points d'écart. Voilà, 10 poñ dong moo dox seen diggante. Mu doon match bu métti, ndax ñu fàttali leen ne Tunisie nag équipe bu baax la ñu yor. Nee nañu sax de ñoom ñooy champion d'Afrique. Kon Sénégal champion d'Afrique la dal di daane tey jii, dégg nga, dal di dégg nga maam am ndam 73 ci 63. Kon tey daal mën nañu wax ne suñu gaynde ñaari équipe yëpp dañoo am ndam, muy football bi ak basket bi, mu nekk lu am solo. Gannaaw loolu dañuy wax ci dégg nga ki nga xamante ne muy Henri Saivet. Moom dafa dal di marqué tey benn but ci match boo xamante ni équipe am boobu di Pau FC amoon nañu ko. Henri Saivet nag nekk koo xam ne xam ngeen ne gëjoon na football, mën nañu wax ne daaw ba ren footballul woon, ba ren jii bi saison bi di soog a ubbi ci lay doog a signé ak Pau FC. Mu nekk nag di góorgóorlu ak équipe boobu. Tey ji donte ne titulaireul, waaye moom moo marqué benn bi bi nga xam ne ñoom am nañu ko. Dañu leen dóor nag, ñoom seen ndorteelu saison dafa métti lool, ñoom waa Pau FC. Jamono bi ñu ngi ci suufu li nga xamante ne mooy championnat bi, waaye comme dañuy soog a tàmbali, lu ne mën na xew. Moom daal Henri Saivet boobu marqué na benn bi, mu nekk nag lu am solo. Kon mu ngi ñëwaat ndànk ndànk. Xam ngeen Henri Saivet élément la woon bu am solo ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bi. Voilà, kon noonu la demee, moo dal di marqué benn bii bi nga xam ne Pau FC kon am nañu ko ci défaite boobu nga xam ne am nañu ko tey. Kii di Malick Thiaw, Malick Thiaw day dem AC Milan. Li transfert la boo xam ne gars yi sotti na de. Bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi, kii di Malick Thiaw day dem foofu la ca AC Milan suba suba. Voilà, di ko ci lundi bi nag ci lay amal li nga xamante ne mooy visite médicale bi. Déggoo am na ci diggante Schalke 04 ak ñii di waa AC Milan. Défenseur bi la di Malick Thiaw, 5 millions d'euros moom la ñii di waa AC Milan dal di fay ci li nga xamante ne mooy transfert boobu la. Lépp sotti na, lépp sotti na. Nee nañu de suba dina dem foofu la ca Italie ci altine bi, bu xëyee mu dal di def li nga xamante ne mooy visite médicale bi. Ñu fàttali ne xale la bu xarañ nag bu ñu am ci moom yaakaar. Voilà, ñu bàyyi ko xel moom Malick Thiaw bile war a dem foofu la ca AC Milan. Ki nga xamante ni nag mooy Ander Herrera, Ander Herrera moom jógee na foofu nga xam ne mooy Paris Saint-Germain, delluwaat ca ancien club am, club bi nga xam ne ñoo ko defaroon, muy dégg Athletic Club Bilbao. Dañ leen ko abal nag moom Ander Herrera. Kii di xibaar bi la ne Paris Saint-Germain daf koo abal ñii di Atlético de Madrid, waaye nag am nañu ndigal bu ñu ko bëggee jënd ko, maanaam option d'achat bi dal dinañu koy am fii ba déwén daal. Bu ñu gis loolu dal seen xel ci moom, bu ñu ko bëggee ñu dal di koy signé, mu nekk seen joueur. Ki nga xamante ne nag mooy Alfred Gomis mi nga xam ne moom seetlu nañu ne bi saison bi dooree ba tey dañu koy ber rek ak équipe boobu di Stade Rennais. Stade Rennais googu de xëy na jàppoon nañu ne Alfred Gomis ay seen problème, waaye déedéet, ndax tey amaan nañu beneen défaite ci quatre matchs yi nga xam ne joué nañu ko. Benn victoire lañ ci am, benn match nul ak ñaari défaite. Ñu ngi leen di bëgg a rey ñoom waa Stade Rennais. Alfred Gomis duñu koy woo sax, boole wuñ ko sax ci li nga xamante ne mooy groupe bi. Voilà, dañu ko ber bi saison bi tàmbali ba léegi. Ki nga xamante ne mooy entraîneur bi buggul ko, tay teel na ko koo xamal. Xanaa kay moom moo demagul wala transfert ba sotteegul, donte ne am na ay club yi ko doon topp foofu la ci Italie. Waaye daal tey di Rennes moom dal dinañ leen dóoraat beneen yoon. Lens moo leen dal di dóor 2 bal ci 1. Andrea Belotti day dem fa li nga xam ne mooy ci AS Roma. Foofu sotti na, transfert la boo xam ne sotti na, déggoo am na ci diggante ñaari parti yépp, ndax kat kii di Belotti dafa nekk koo xam ne agent libre la woon depuis mu jógee foofu la ca Torino. Voilà, kon moom jamono yi day signé ak ñi nga xamante ni ñoo di AS Roma. AS Roma nag ñu fàttali leen ne ren ji seen équipe bu baax la ñu yor ak joueurs yu expérimenté. Yéen a ngi fàttale ku ñëw signé woon ku mel ni dégg nga Wijnaldum boobu nga xam ne dafa blessé, ku mel ni Nemanja Matic mu ngi fa, ñoom Dybala ak yeneen i joueurs yu xarañ yu am solo. Voilà, kon Belotti ñëw na. Kii di Mourinho fi mu ne nii maanaam dafa bëgg a jël Roma dal di koy yóbbu ci li nga xamante ne muy équipe yi gën a mag ci Europe. Xam naa ren yi ñu ngi ci li nga xamante ne muy Europa League. Daaw Conference League, conférence lañ doon football, ren Europa League. Xam naa daal li ñu ma gis nii, bu dee continué na ak performance yi ñuy wane tey ji sax dañoo match nul, bu dee continué na ak renfort yi ñuy indi, déwén mën nañoo dem sax li nga xamante ne mooy Ligue des champions. Voilà, mu nekk lu am solo. Kon Belotti day signé ak club boobule di dégg nga AS Roma, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
Tënk la woon ci xibaar gars yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.